Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey dinañ dellusiwaat ci mbirum Mame Mbaye Niang mi ci wàllu Prodac la xawma. Jàpp naa ne Mame Mbaye Niang de mbiram ak Ousmane Sonko, fàtte xaju fi, fàtte fàtte lu xaju fi, yërmande ju ëppit xaju fi. Ku nekk gis na procès Mame Mbaye Niang bi Ousmane Sonko, li ci Ousmane Sonko daj ak li ci ay nit ñàkk ci bakkan. Ànd ak loolu lépp, amul benn benn nit bu mën a taxaw wax ne mbirum Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang xamoo ci dara. Mame Mbaye Niang def na ci jëfin joo xamante nii dëgg-dëgg, bu fekkee léppam original la ci sénégalais, ma xam ne yërmande amu ko. Loo xamante ni ñeenti xale wala ay xale faatu nañ, alal yàqu ci, ci loo xamante ni da nga wax ne nit ki dalaa waxal loo xamante ni du dëgg, te kooku di la waxal du dëgg. Lu mat 10 nit wala lu ko ëpp, ñenn ñi journaliste leen, bind nañ ci téere, ñenn ñi ay kii leen, wax nañ ne mbir mi wax du moom moo ko mu njëkk a wax. Nga ciblé ko moom, xañ na am na journaliste yoo ci yóbbu police, nga ciblé ko ne moom faaw rek dinañ ko ci tëj ci kaso, dana ci ñàkk këram wala mu ñàkk ci bakkanam. Ousmane Sonko, bu ngeen seetloo fii ngeen gis jibi mi yi mu def ci bakkanam booba, lacrymogène yi, coono bi Ousmane Sonko, ñu ne dañ koy wàcce ci oto bi, yóbbu ko ci oto bi. Maanaam Ousmane Sonko daanaka mën nga ne mbirum Mame Mbaye Niang mi mënoon na cee faatu faatu moom. Te Mame Mbaye Niang xamoon na ne moom bëggoon na moom daanaka da nga naa rek Ousmane Sonko faatu ceeg mu ñàkk cee faatu moom, loolu amul benn kii bu muy def boo xamante ni am na jeexital ci moom. Moom Ousmane Sonko daal, ñaari yi ajoon na ko ci koo xamante yow aj nga ci moom mu ñàkk këram, aj nga ci moom du dem élection. Te bu dul woon sowab Ousmane Sonko dong, sowaa sénégalais yi dong, Mame Mbaye Niang waroon na bàyyi xel ne lii muy kaas wala lii muy kii pour sénégalais yi dong moo tax, ndax set ci kanamu sénégalais yi wala am ci kaw sénégalais yi dëgg la. Loolu moo tax te Ousmane Sonko àtte nañ ko ñaari yoon. Bi ñu ko àttee, ñu ne Ousmane Sonko moo tooñ. Sénégalais yépp ñi ànd ak Ousmane Sonko, ànd ak ñépp ne Ousmane Sonko da xañ na def na erreur, ginnaaw amul rapport bi, loolu njuumteel communication la. Waaye ànd ak lu mu mën di doon, ginnaaw teg nañ ko ci daan, kii na saye jeex na. Ñépp wax ne bu fekkee ne ab opposant mënul nekk di wax ci diw sàngam, sañatuta def, bu defee bu waxee dara di formation la. Te koo xamante ni dafa war di wax lan moo xew, lan la état bi bëgg a def, lan la bëgg a def peuple, bu fekkee bu ci juumee wala mu wax ci loo xamante erreur la, nga ne dañ koy tëj ci kaso bi, loolu jàpp naa opposition dootul amati. Te loolu lépp Macky Sall moo ko doon def, nekk ci ginnaaw Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang, papaam mu bërki démb muy limoo ni ko papaam yareek papaam, donte imaam la, imaam bu mën a seetaan ay junni ay nangami nit di faatu, ay alal di yàq, te sa doom lii boo ci waxee lii lépp mën naa dem taxa tëdd ci suuf, nga ne cell, kenn déggu la ci, kenn waxu la ci. Imaam bi déggoo ko mu wax ne lii ne ko Mame Mbaye teg ci suuf, wala Ousmane Sonko sax moo tooñ, wala lii sama yoon nekku ci, waaye kenn dégg ko ci, kenn déggu, dane cell ànd ak doomam. Ñuy wane doomam di wax ne daf koo yar, yar boo xamante ni yar bu dëggu la, bay wax watawaasaw bil xaq watawaasaw bi sabri. Waaye dafa xamul ne watawaasaw bil xaq ji, sabri ja moo ci ànd. Sabr, Yàlla dafa wax ne ànd naag woy muñ yi. Yàlla ànd naag woy muñ yi la wax. Tey ji ànd ko gi Yàlla àndoon ak woy muñ yi, wan na ko ne ko tey ji Ousmane Sonko moo nekk ci njoboxtalu réew mi, ndax kii fi nekk Ousmane Sonko moo ko fal. Ndax procès Mame Mbaye Niang bi dañ koy bàyyi rek mu tëdd, wala Mame Mbaye Niang dañ koy def ni Macky Sall def, rëcc rek dem yoonam? Déedéet, lii dañ koy tegaat ci kaw taabal ji.
Yow ay nangam nga ne façon bi mu ko doon waxee bu ko gën a ñaaw, yaakaar naa bu doon ki nga ko séqal sax du Sénégalais waroo ko wax manière bu ñaaw. Gis nga kër Ousmane Sonko kuddu sax duma ko fa bàyyi, kuddu lépp lay jël, kër ga dama koy jël, dina joxewaat xaalis, xaalis bi lu mu gën a mën a bari day bari. Man duma ci dimbali ku ma jàpp ne sama mbokk nga dimbali, xaalis bi doo ci laal, dañ koy jox victime yi, ñi nga xam ne yóbbu ko ci daara yi. Di ko wax ci façon boo xamante ni àgg ci ne képp ku ànd ak Ousmane Sonko, boo dee kilifa diine àndu leen ci dëgg, boo dee kilifa aada àndu leen ci dëgg, sa waay ji du wax dëgg. Te billaahi wallaahi, Mame Mbaye Niang li mu wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko, ku génne waatoon vidéo yi moom war naa rus sax ne nangam. Sëñ bi xeex bi amul dara dara dara, ànd jël ay xale yoo xamante ni ñuy wax Ousmane Sonko wax ju ñaaw joo xamante ànd ak El Hadj Diouf. Lii def nga ne Sénégal mën na ko fat bu fekkoon ne dëgg rek la bëgg di wër ba ko yoon àttee jox ko dëgg, day dem ne man dëgg rek laa doon woon. Yow setal sab der ak dereti sénégalais yi di tuuru ak setal sa der lu ci gën? Man jàpp naa ne ab deram taq moo gën dereti sénégalais yi di tuuru. Ñaata nit ñoo ci faatu te gën lu ci am rek Mame Mbaye Niang mii la. Procès boobu su ko bàyyi woon te jàpp nañ ne jërul woon di kii. Moo tax Mame Mbaye Niang ak lu mu metti metti bu mu génn réew mi, bu mu fi jóge, mi ngi génn naa man fii ma nekkoon mosuma faa laal xaalis, mosuma def nangam. Laal xaalis ak ñàkk laal xaalis, atte bi moom ñépp danañ ko tegaat ci kaw, nga xam ne li nga ci loru ci bakkan loru ci ay nit. Boo waxee muy wax def wane ne day dëggu naa, bu fekkoon ne man dama cee laale dara maay yóbbul sama bopp ca police. Yóbbu sa bopp, mën ngaa waat ci Yàlla ne yow mii ban la tegee fii benn xaalisub Sénégal bu la lewut lekk ko, loolu mën nga koo waat. Bu fekkoon sell gi muy woote wala muy woote ne bàyyam imaam ne dina dugg ci état bi sax di jéem di ci kii liggéeyulul askan wi. Mame Mbaye Niang lan ngeen gis mu defal ko askan wi? Lan ngeen gis mu ne da koo def ci askan wi? Sëñ bi dëgg-dëgg mbir mi ku ciy wax fi ñu koy daanelee mooy 72 heures yi jeexagut. Sëñ Modou Bousso Dieng ñu dellusi ci. Sëñ Modou nag xoolal barki démb yow mi nga jàngee kenn xamatu la ci njàng, kenn dégg nga xëy xëy dikk rek daal ne doctorat, soo doctorat yóbbu ko TFM, yóbbu fu nekk nga yóbbu fa di wane ne doctorat nga. Waaw, damaa defe ne xanaa docteur vétérinaire la war a doon, waaye doctorat bon ci ban fànn? Xanaa du ne xam ban xam-xam la ñuy wax ne moom lan yëgaat ñun ne ma sëñ Modou Bousso Dieng 30 at yi wala 20 at yi muy communiqué déggaat nañ benn xam-xam niwu xam-xamam bu yéeg bu ñuy wane ne doctorat nangam la. Doctorat ban doctorat la? Xanaa doctorat vétérinaire ñooñu mën na koo doon, waaye man doctorat bu muy doon bu ma yëgaat ci waxam ne dolleeku na ko wala doon na jàng privé wala am na fi xam-xam, loolu yëguma ko, yëguma ko, yëguma ko. Sëñ Modou, yaakaar naa li gënoon mooy nga te noppalu rek de. Bu fekkee ne daara yooyu nga waxoon ak yooyu nga nekk nga gën cee concentré wu de, waaye Ousmane Sonko mi ak état bi boo leen bëgg a opposé di nga toq de, ndax ka maanaam li nga def ci pour xeex ak nguur yi fi jaar di nga dajaat lu toll noonu te ñii duñ fi jóg, ndax ñii jeexalagunu. Waaw, Jomaay lu mu néew néew mën na fee def 5 ans, jox Ousmane mu def 10 ans, maître Ngagne dem ba ñëw defaat 10 ans, loolu mën nga ko opposé. Boobaa da ngay am sax daanaka plus de 60 nangam temps. Te ngaa jéem a noppalu rek, jéem a xam ne ñii ak it saaga yeeg da ngay fen ak day duul, kii solaar la, Pape Alé solaar la, kii nangam la. Wax yooyu dëgg-dëgg buñ koy dégg ci sa gémmañ dun waxuma la rafetlu sa waaye dañuy dem ba xeeb. Duñ la xeeb yow donc sa waaye fa nga bokk, fa nga askanoo ñooña, te ñu boobaa nag dootu day doon tooñ goo xamante ni day jéggi. Yow yaay tooñ ñi nga xam ne ñoom nga bokkal. Te it lu ne mën na cee xew nag, lu ne mën na cee xew, ndax di saaga ab kii nga ne ko da ngay fen. Ñun neen xamee fen ni mu foore ci kii, ni mu ñànge, bañ nañ ko ba mag ñi dafa am baat yoo xamante ni daw nu ko nangoo wax ci arab, daw nu ko nangoo wax ci wolof, ndax ni ko wolof di dégg dégginu moom, diw day fen, diw day duul, diw xaj la. Déedéet, mag ñi bu njëkk bu ndaa wax nga xaj sa baatu xaj mun koy tudd naa këlbu, këlbu. Fexe nañ ndax nit ñi xam këlbu te jàngunu arab sax, ndax xam nañ ne xaj dafa xaw a kii. Gis nga bu dee koy fen ne kasabta, kasabta, waaw, wala da ngay bu dee fen nu mu tuddati, dañ lay dóor, dinay dagg sa nu na ragi nu na ragi. Waaye dama lay yu bari yoo xam ne dañ koo tegginaloon, mag ñi dañoo teggoon ba biñ demee ba amuñu baatu wolof, buñ ko ci firee baat bi du rafet, dañ koy indi ci baatu arab ndax woyefal ko, ndax xañ na ñu bari déggunu arab, te bu même buñ déggee baat bi dañ xam maanaam yi, waaye duñ dégg kàddu gi. Yooyu waroon nga cee concentré wu, moo gënoon di jéem a kii de.
Wala boog classe Ablaye Sylla gi boog nga jéem a gis ñooñu ñi nga xam ne añ na ñoom xamuñu dara ci réew mi, ñorunu. Ginnaaw Ablaye Sylla kenn mënu koo gis, photoom sax mënoo koo am, mënoo koo dégg, xaw xam nga xamul li xew. Kooku moom mën nañ koo nax ci terrain bi, waaye ñii waaw. Mame Mbaye Niang daal, sëñ bi, Sénégal yi yépp damal la boo xamante ni pour ñu tegaat mbiram mi ci taabal yi ak lii fi xew ci Sénégal ñu teg ko, mais bàyyi ko naa day dem ay Maroc ak yooyu moom benn Sénégal d'accord ci benn. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.